عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Kon nag ñoo ngi sant bu baax, xanaa dañuy gàttal kàddu yi rek. Ñoo ngi sant bu baax di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala jotaay bi Yàlla bu mu doon suñu mujj jotaay. Di ñaan sant gi nga xam ne ni moom lañ fi def, la in sakkartum la aziidannakum, ñu di ko sëñ Saliou ci ni mu ko daan waxee, daan ihmalu aala Daawuda jooju mu daan faral di baamu. Loola cant yooyu Yàlla na ko ci Yàlla jotale. Li nga fi jëf ci kaamil alxuraan it Yàlla na ko ci Yàlla jotale. Julli gun fi julli Yàlla na barkeel. Waaye nag maa ngi ñaan ngeen ñaanal sun maam yi fi tëdd ak mag ñi sancoon dëkk bi, la taxoon ñu sanc ko, sun borom jotale leen ci, mooy rawale njaboot gi. Ngeen ñaanal njaboot gi raw, bokk yi raw, ñëpp nag texe faatu ci njub. Tan bañ génn, tan bañ a génn taalibe Sëñ Tuubaa. Yàlla bu sun dara génn Sëñ Tuubaa. Ndax sëriñ bi day wax ne li anna man addima sayqan mursida fa sayqu seytaanu ay su qasada. Koomu sëriñ bu lay gindi, seytaane di sab sëriñ. Alquran ne yaa llaziina aamanu taqullaaha wabtaqu ilayhi wasila. Wasila boobu mooy sëriñ. Moo tax dañuy wax ne ñaar nit sax bu nu àndee wala ñett, mu yonent bi nee na na ngeen def kenn ko muy jiit. Kon nag sëñ Matar rang fi, ñoo ngi fekk moom di ko gunge, waaye la ma ko waxoon laa jeexale, mooy ñoo ngi lay dalal jàmm, di dalal saam di jàmm jàmm, di ñaan lépp loo fi jëf Yàlla na sekki na néew ba njëkk ci Tuubaa gii. Ñoo ngi sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, di leen wax ne bis bii Yàlla bu mu doon suñ mujj bi. Sëñ Bousso, sëñ bii nag ma leeral la tuuti sëñ Matar, ndax bis yombut. Sun maam bi mu demee ci sëñ Tuubaa fekk ko njaarim, boobu alliwoom noppeegut, daf ko booleeg sëñ Daam Abdourahmane, mu yëkkati ko jox ko sëñ Mor Soxna Bousso. Mu ne ko bu alliwoo ji àggee nangam ak i nangam. Ba alliwoo ji àggee, sëñ Mor Soxna Bousso yot ko de fekk sëñ bi nelaw. Mu ne ko sëñ bi de digge woon na nangam. Sun maam daf na ko day ñun de soxla woon dara àddina, waaye la sëñ Tuubaa dëxaloon danañ ci jot. Sun mag ju jigéen mu ngay sëy mbusoobe, am na fay gone ñaar, nday gasa maa ngi fa, maari gasa maa ngi fa, am nañ fay gone. Waa kër Maam Mor Jaar suñuy bokk fa, ñun ñi ñooy suñu sëriñ. Loolu moo tax ngasama gi bëri ay ndaam, wala rek googee ñu séqoon ak ndaam moo tax ñu bëri ndaam. Waaye bi sëñ Fallu ñëwee moo wax suñ baay sëñ Modou Gassama ne ko dama bëgg yéen ngeen ñëw bokk ci ku xalifa nay nekk ak yéen, waaye ñun waa Gédé yii ñooy suñu sëriñ. Sama baay sëñ Modou Gassama waxtu ma masaan daan jox xam-xam damay wax ne lii ci sëñ Mbàkke Buso laa ko jëlee, moo ma ko jox. Kon ñun fu ñu leen fekk rek ci seen gannaaw leen topp, amuñu fi kaddu, gannaaw fekk nañ leen fi, amuñu fi kaddu. Ñoo ngi baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Li nga defal sëñ Matar defal nga ko kër sëñ Saliou gépp, te ku yaatal sëñ Saliou yaatal nga sëñ Touba, ku yaatal sëñ Touba sama xel war a dal ci lépp, ndax ku ko mas a lebal ker fay na la guddi. Mu mel ni bi sëñ raw di wax rek ay kilifa dañoo dugg si, muy sëñ Lamine, sëñ Mahamadou, sëñ Abibou Diop mi nga xam ne kullu ku nekk fii yaakaar naa moom la sëriñ bi tegoon ci loxoom ci yow mu yar la. Ñun ñi ñu yar moo leen yar, kon moo yar ñëpp, jàngal leen. Sëñ Lamine, sëñ Abibu, Yàlla na Yàlla guddal soo fan, dolli say tawfeex te bàyyi la ci sunu kanam lu yàgg a yàgg ci barkeb sëñ Touba. Liggéeyal sëñ Saliou bi sàmm nga ko bi mu fi ne, ginnaawam it sàmm nga ko, kenn rëyut ci sa kanam, ndax sëriñ bi daa fees ci yow del. Yaa ngi sàmm kër gi loo man itam, ñu ngi koy dégg ci say kàddu ak saw jëfin. Yàlla na Yàlla doon laa taxaw Jóob, di gën laa kàttanal ci barkeb sëñ Touba. Sunu bët ñu ngi ko teg ci ñoom sëñ Cheikh Gueye ñii ñu yar, ñoom sëñ Cheikh teg seen bët ci yow mi la yar, nga jël sa bët teg ko ci sëriñ Saliou. Moo tax yoon wi sàtt rek la def, dara dëngut. Yàlla na Yàlla doon laa kàttanal Jóob ci barkeb Seexul Xadim. Ànd ak sëñ Cheikh Gueye mii nga xam ne ñëpp xam nañ ko moom it, di jàmbaar ci kër sëñ Saliou. Waaye kàddu yi balaa sori, sëñ Maxtaar nee na daf cee bëgg a sànni ay kàddu yu néew. Sëñ Tafsir Fay moom it mi ngi nii, àndoon ci ñi ànd ak sëñ Abibu, sëñ Cheikh Sarr moom it macha Allah ñëpp xam ko. Waaye sëñ Lamine nee na sëñ Matar dafa bëggoon a wax ci diggante sëñ Maxtaar Ñang ak dongo yi, bëggoon a wax ci sëñ diggante sëñ Raw Gasama mii, sëñ Daraw mii ak sëñ Maxtaar, waaye ak sëñ Abibu ak sëñ Maxtaar ak dongo yi, sëñ Taal.
Ko leerale ak bokki taaleen yeeg bokki yim seqal dëkk bi yëpp.
Di siyaare suñu wajur wii ni ma ko waxee, Sëriñ Abibu Diop, ak mboolem sëñ Xaadim Mbàkke ak kilifa yi fi teew yépp ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe, ak kilifa yi nga xam ne dañ leen di wormaal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, nu ko Sëriñ Saaliw daan waxee. Ku Sëriñ Tuubaa joxoon sa maam ab cër nga ne ci barab bii, ñu ngi lay njukkal, di la siyaar te di la wormaal. Léegi laay wax Sëriñ Abdou Lahad Diop bi ñuy jàng kaamil fii, mook Sëriñ Bada Sall ak xaafisul Quraan yi toogoon bi ñuy xatmu fii. Léegi lañ fi xatmu ñaari kaamil. Ma ni ko Sëriñ Maxtaar mii de mat naa ñaanal, ndax wax dëgg Yàlla pas-pas bi mu am ba génn ca taax yi ñëw ci àll bi, loola rek day lu rëy rëy rëy. Su dikkee it nee naa ko barab bii mu def it jëmmal na fii loolu ni ko sëriñ dara waxe. Fekkoon na fi ay barab ndax jàkkaa ngi nii ci pénc bi, waaye lii nag day wane nag pas-pasam ak pësséefam ak taxawaayam. Kon nag ñi ngi seedeel donga yépp ni liggéey bi yépp sëriñ Habib mii la ko sëriñ Saaliwu yanoon, ndax sëriñ Lamine Diop mi nga xam ni yéen waa Daaru Xuddoos yépp moo leen yar di seen jëwriñ, mook sëriñ Seex Gay mii ak sëriñ Tafsir Fay ak sëriñ Seex Daaru mee toog ak kàngam yi fi nekk yépp, ñi ngi yaroo woon ci loxol sëriñ Habibu. La ëpp ci ñoom ci njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam moo ko def ci ñoom ak ñun ñi toppoon seen ci ginnaaw ñoom ñu tudd. Kon nag bu ñuy seedeel sëñ Maxtaar, sëñ Ndaraw, sëriñ Abibu ak si dinañ leen nuyoo léegi moom. Defe naan sëñ Alaaji mii duñ ko présenté sëñ Abibu, wala sëñ Abibu duñ ko présenté sëñ Alaaji.
Sëñ Fallou mu sëñ Bas, sëñ Fallou.
Sëriñ Fallu moom sëriñ Basiru moom sëñ Fallu moo agsi léegi moom it. Bisimilah, macha Allah. Sëriñ Daraw nee na moom it sëñ Fallu mii teew mooy sëriñam. Ay waajuram ak kilifaam yëpp waxoon na ne waa Mbusoobe ñooy seen sëriñ. Kon mbir mi moom mi ngi nii rek, sëñ Abibu mooy borom jotaay bi. Ñi ngi ñaanal sëñ Maxtaar tey sàkku suñ kilifa yi ñu ñaanal ko barab bii noonu mu ko yéenee te muy lu jafe. Barab bii rek ñëpp dañ koy sagoo di ko safoo. Mu ni fas yéene na ku jóge ci daara jii mu wutal la barab ci àll bi ngay jàngale alxuraan, def nii mu def. Loola ndamul sëriñ Saaliw la, waaye ndamul suñu jëwrin yii la, suñu kilifa yii. Kon nag dañuy sàkku rek sëñ Abibu ak sëñ Alhaaji, bu ngeen di tëj ngeen joxe dog yoo xam ni comme barab bii da koy doogu ubbi tey, na jàkkay sëriñ Saaliw ya barkee la woon tam amee ne ndam. Barab bii muy benn barab bu mu tàmbali tam fas yéene doon ay téeméeri barab wala junniy barab, te yépp barkeel mu am ca ndam la ca sëriñ bi am, te la sëriñ Saliou daan ñaan mu tase ceeg tawféex sëriñ Touba. Kon maa ngi jégglu ci kàddu yi. Sëñ Abdoulaye, yow mii di suñu rak te taqoog moom it ci liggéey bii, fu mu ne nga ne fa, lu mu ne nga ne ca, ñu ngi leen di ñaanal ndam loola, di ko ñaanal dongay tarbiya yi yépp. Kon sëñ Alxaaji Bousso, sëñ Ndaraw mii dama ciy seede, sëñ Abibu, sëñ Ndaraw Gasama, jàkkay Ndaraw Gasama ca Touba, jumaay Ndaraw, ñu bëri dégg nañ ko. Xol bu laab la yor, yaatal nit cib dëkk te garanté ko nii mu ko garanté. Am na ñoo xam ne buñ la yaataloon ci kër képp, man de sama kilifa nee na ma sëriñ si ni ñuy doxee mat naa bàyyi xel, ndax am na taalibeem yu mu dëkkal sëñ Fallou jumaa de, ku ne xam na ko, sëñ Fallou sax moo ma ko nettali ni ma sa waajur de daa jafe ci sëriñ si, ndax man de ñëw naa di tuddal di dem ci sama xaritu taalibe ci am tudd. Nee na ma ñëw nuyoo toog, damaa yëgaloon tuddam. Sëriñam bi mu ñëwee bi muy toog daanaka sama kaw la toog ndax ñàkk sago. Loolu lu ko fi jar sëriñ bi ci tuddal rek dem ci xarit dëkkandoom ak moromum mbokkam moo xam ne ci mu tudd la teewoon te Yàlla rek tax, dëkkandoom la, xaritam la. Wax ko ko sëñ Fallou Jumaande nee na ma ñëw teew bi sëriñam bi ma fekkee ci lal bi, bi muy toog daanaka sama kaw la toog, te ni muy asandikoo nga xam ne mer na ca, mu mel ne day mel ne daraja la yaakaaroon ni wala yóotu taaliba, loola daray àdduna jëru ko. Sëriñ Saliou nag kum yar mucc nga ci loolu. Sëñ Daraw la ma lay xamal ni li nga waxoon ci sëñ Maxtaar mii, li nga ko dalale ak ni nga ko yaatale, bul tiit ci moom dara. Fii moom yaakaar naa njabootu sëñ Saliou gu ko fii fekk si, ku fi ñëw da nga fiy ñaan xéewal. Wàccee nañ fi ñaari kaamil, jàng fi ay wakaana xan ak xasida, te lépp day dellu ci ñi sancoon barab bii. Kon damaa yaakaar loolu tawféex la ci kaw tawféex. Loolu ma ci dugal kàddu yooyu, li ma ci leeralit nag maa ngi koy jéggulu ndax bokkut ci sëriñ si fi teew, moom bokkuñu ci loolu. Damay wax ni jamono ji tëdd rek ak bëgg laa xamal ni.
Sëñ Fallu mii.
Waaw.
Mooy sama sëriñ.
Waaw.
Sëñ Bas mooy sama sëriñ, sëñ Bas.
Mu sëñ Fallu.
Dañoo jëloon.
Waaw.
Bi ñuy yóbbu sëñ Bas, mbokk taxu ñu yóbbu ci suñ mbokk nag. Waaye daf suñ baay daf nañu mbooleem gone Mbàkke Mbàkke yi ma xam, sëñ Bas laa mos a fekk ci loxoom kayit journal.
Macha Allah, jërëjëf. Seede soosu mu seede ci sëñ Bas moo ne ci njabootam, ndax man am na ñu ma ci xam.
Sama sëriñ la, sama xarit la.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag kàddu gi sëñ Maxtaar, Donga yi daal ñi ngi lay sant, ñun ñoo la war a maase sant, ndax lii kenn ku Sëriñ Saliou yar bëgg nga ko, ku Sëriñ Saliou yar nekk na ci sab xol, ndax lii mooy jëmale liggéeyub Sëriñ Saliou kanam, waaye mooy jëmale liggéeyub Sëriñ Touba kanam, mooy jëmale liggéeyub maam yi kanam it nag. Te dëkk bii ni ko sëñ Dara waxe, seeni maama ko sañcoon di fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal Yàlla. Kon ñoom ndam la ci ñoom bi nga leen fi fekk see, ñu jàppale seen nawle, jàppale seen doomi baay, jàppale seen rakk, dogal la fi. Mel na ni tey jii seen maam joojee mooy sa maam.
Bi ma ko gisee laa gën a rafet njort ci barab bii, ndax ñun de bi ñu doon ay tuut tànk, moom moo ñu yoroon, doonoon sunu bunt, doon sunu lépp, doon sunu lépp, doon sunu lépp. Sëriñ bi dénkoon ñu ko, ñu nekk ak moom, mu ñuy soññ, di ñu liggéeyloo lépp lu ñu neex ak lu ñu naqari te mu dëppook ndigal, dañu siy soññ, dañu si forcé. Kon bu ñu defee lu mel nii ba mu dugg si rek, daanaka lii day mat, day pare, ñaan gi day nangu. Waaye lii day daa am laneen lu des te desewut fii, te xëy na bala ñu fiy jógee sëriñ bi danañu ko matala, muy sunu faatu. Ndax Sëriñ Saliou dañoo liggéeyloo, may bëgg ñëpp xam ko. Barki Sëriñ Saliou du jóg si man, mi ngi si man te dañut. Maanaam sëriñ bi daf maa mos a feeñu ne ma ñi bind kaamil jox ma bu leen ñee, da nga jàngal ñu bari ñu mokkal. Barki Sëriñ Saliou du jóg si man di ma ko wax.
Ma dellu sant Seyxuna Ahmadu Bamba jaddana, moom ki nu fagul àjjana ba boole noog Sëriñ Saaliw. Alay fi kulli zaman ridal karimi silminan maadaama alu salwatan di soppu Baay Saaliw. Manoon na maa def nasaraan, ma weddi mboolem alxuraan, mbatu yoxoot buy jabaraan, te kon ma riire Sëriñ Saaliw. Manoon na maa doonub julit te du ma jëf jëfi julit, sakaadi yandi kuy murit yi soppu Baay Saaliw. Billaahi sa cant man fii la dale, kon yal na nu Yàlla dimbali ban man di dal de àggale cant gu jëm ci Sëriñ Saaliw. Sant ko sax da lottu nan ci, wóor na Yàlla rabbana. Xalaa demee yéene te naan jaajëfe Sëriñ Saaliw. Yaa Rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngeneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma saawu Saaliw. Na gudd fan te wéri wér te yàggu noo jiite fajar, yàlla na cërëm yëpp sawar bi man ma saawu Saaliw. Murid yi maa ngi leen di woo, jullit yi maa ngi leen di woo, adduna bépp laa di woo ci cant gi ci Serigne Saaliw. Kii woote mooy Ahmadou Si, sëtub Serigne Malick Basil Si, doomi Serigne Fadilu Si, muritub Serigne Saaliw Maxtaar. Ma jàll nag sant ki tax yow nga jékki fii tata la wax cant gu wir te Yàlla tax, jaajëfe Serigne Saaliw. Bu dul ko nag moom ñu torox te kon dinan xëy ni sërëx ci kàmbu gukkun ca ba max doo digg Serigne Saaliw. Ay mu jël nu tabal nu ci biir këram, di nu lim nag ci ay ñoñam, léeg-léeg mu wax nu ak bëggam. Moom kii di Serigne Saaliw, lim ñu defal moo dàq nguur, ndax bis bu set ma añ ba suur, bu reer jotee ñu réer ba suur, di sant Serigne Saaliw. Ndax maa ngi nii di walangaan ñi fóota kay sangu tey naan tey sant Serigne Saaliw. Billahi wutal na nuy mbubu nu sol, xottil na nuy tubéy nu sol, jox na nu ay dàll nu sol ngir jëmmi Serigne Saaliw. Serigne Saaliw billahi barke say xonaa, saa xol bi tey ji sedd naa, mel na ne maa nga àjjana ngir lin ma booleeg Serigne Saaliw. Saa xol bi tey ji sedd naa, sama ronkoñ yi toq naa Serigne Abibu ci sama xel mi bim ma naan kay sant Serigne Saaliw. Sant ko moo di sant buur Yàlla mi xam ne mooy xafoor. Kon nañu jóg te sant buur te sant Serigne Saliou. Serigne Abibo noo ngi nii di siyaare si, war na ci ñun baagante ngir siyaare si. Serigne Cheikh Gaye nee na yar Serigne Saliou yar na nu got ci yar mandi kuk dëggal ba ñëpp jub xam lëf gannaawu mokkal. Sëriñ bi moonu boole def la ngay sunu jëwriñ, doxeen wa taarul lool ba mer na njur lu law be daam. Bismillah.
سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa kàddu gi nag Du mën a gën a gudd, ndax dama fay fekk samay kilifa, ndax waa kër Sëriñ Tuubaa ngi toog, sëriñ Tuubaa ngi nii toog, surtout sëriñ Soxna Jaara Buso ngi nii toog, ñu ngi samay kilifa, ma fekk leen fi. Kon kàddu kilifteefu jataay bi ñoo ko yor. Man kàddu donga yi nga xam ni ci ñoom laa bokk, ba noppi di seen jëwriñ, ñu kàddu googu laay waxee. Waaye kàddu kilifteefu jotaay bi moom ñii ñoo ko yor, ndax ñooy samay kilifa. Sëriñ Saliou daf maa gëmloo ni daf nu ko daan wax, ku la gën a jege Sëriñ Tuubaa moo la gën. Te loolu bu dul woon dëgg du ko mën a wax moom, ndax moom Sëriñ Tuubaa ko jur. Waaye sallallahu alayhi wa sallam daan nañ ko wax loo kàddu yoo xam ni day diis gan ci moom, ndax da koy jege, waaye sañu ko bañ a wax ndax dëgg la. Sëriñ Saliou bu muy wax kàddu yooyu, dëggu gi mu dëggu ak war gi mu war a laabiire nit ki ngir mu xam boppam, looloo tax mu wax ko. Ci làmmiñam laa ko déggee, ku la gën a jege Sëriñ Tuubaa moo la gën. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li wér, moom la ñuy dund noonu. Kon fu ñu leen fekk dañuy jàpp ni suñuy kilifaa ngi nii toog, noonu la ñuy doxee ak ñoom, noonu la ñuy waxee ak ñoom, cër boobu it lañ leen di jox. Kon noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sunu borom may leen fan wu gudd ak wér, te nangu seeni jëf, kattan borom yi, barke Sëñ Tuubaa. Xam naa jataay bi rek ci laay seere tuuti, bu ñu bàyyi ba ci kanam. Dañoo jataay bi day boo xam ni daf maa bégloo lool, ndax ñoom ñëpp ñi toog ñëpp dañoo doon ay gone ci sama kanam, ma xam leen, ñi ci ëpp sëriñ bi boole ma ak ñoom, ñi ay tuut tànk ci sama wet. Waaye dama déggoon kàddu gu ma nit wax, goo xam ni lii da koo firndeel tey. Googa déggee moo ko ci sëriñ bi, waaye nit a ma ni sëriñ bi dafa am ca jamono yu yàgg nga xam ni sëriñ bi daana wax, nit daa toog ci wetam, gis sëriñ bi sonn ci gone yi lool. Mu ne ko: "Sëñ bi, gone yi li ngay daj ci ñoom, te ñoom ku ci ne ci ngeen dem, te yow xamoo sax seeni waajur jotu leen dara ak li ngay daj ci ñoom." Mu ne ko: "Waaye dafa am fu ma sa teg sama bët, ndax islam dafa wéradi te dama bëgg buñ màggee faj ko." Waaw, xam nga loolu di lu rëy loo xam ne nit nettali na ma ko ne moo ko dégg ci sëriñ bi. Islam daa wéradi te dama bëgg buñ màggee faj ko. Loolu nag mel na ni jotaay bi firndeel na ko tey. Maxtaar mii, kii de moom mi ngi ci moom, ndax nii rek la ko Sëriñ Saliou bëggee woon. Bàyyi lépp ñëw ci àll bi, def fi daara, def fi jàkka, toog fi mujj àdduna ak li ci biir, di jàngale alxuraan, di jaamu Yàlla, di liggéey. Loolu de mooy liggéey bi. Kon Maxtaar mii de moom mi ngi ci liggéey boobu. Naw naa ko ci lool, ndax lu ma war a def la, lu keneen war a def la, waaye moom day ak Abdou Lahad mii di setu sëñ Cheikh fa Tàkko, ñoom de ñu ngi ci loolu, ndax ku ci nekk bàyyi nga fa taax yi ñëw ci àll bi, samp fa daara, nekk fa di fa jàng, te yaakaaroo ku dul Yàlla ak Serigne Touba. Waaye dana leen dimbale, na ngeen xam ne li ngeen sémbu, Serigne Saliou dana ci teg loxoom. Te it maa ngi soññi képp ku ko man, na nga ko def. Képp ku ko def, Serigne Saliou dana teg sa loxo, dana teg loxoom sa liggéey. Kon Serigne Makhtar, maa ngi lay soññ, maa ngi lay sant, maa ngi lay ñaanal ci kattanu borom bi, barkeb Serigne Touba, fii nga am fi ndam lu kowe. Te it mel na ni tàmbali na, ndax nii ko kilifa gi waxe, Sëñ Gassama nga xam ne mooy borom jataay, mooy borom barab bi, jox nañ la cër ni ci dégg, dégg naa ci kàddoom ne jox nañ la cër yoo xam ni dara mënu koo weesu. Kon nag ndam loolu yàlla na jëm kanam, yàlla na nga fi dund 100 at, yàlla na nga fi liggéeyal Serigne Saliou ba xolam sedd ci kattanu borom bi. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk, ñëpp a ngi ci daara, ñi may gis ñëpp, ku ci ne yaa ngi ci sa daara, ku ci nekk ca biir taax yi it, demoo ca taax ya, yaa ngi ci sa daara. Kenn ku nekk ci ñoom mën nga ko lim par kenn, ku ci ne yaa ngi ci sa daara di jàngale alxuraan. Te loolu dong nag moo ñoroon sëriñ bi. Sëriñ bi dafa wax ni Sëriñ Tuubaa daan wax ni sama gimiñ mooy ñàkk dëkk Tuubaa di jàngale alxuraan. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom jàngale alxuraan képp doonoon yitteem. Kon nag ku ko nekkal ci biir Tuubaa di ko jàngaleel, génn ci daara ji àll bi di ko jàngaleel, ni ko Sëriñ Saliou defe woon, na nga xam ne yaa ngi ci liggéey boobu. Kon nag maa ngi lay soññ, Sëriñ Maxtaar, maa ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér, maa ngi lay ñaanal ndam lu jëm kanam, waaye maa ngi lay soññ lii moom na nga ciy jëm a gën a jëm kanam loo man, te xam ni féegi yaa ngi ci Sëriñ Saliou dana teg loxo ci sa kaw. Tey foo toll, incha allahu taala, da nga ko gis. Kon noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci jëf ji, te di ko naw te di ko rëyal, tey ñaanal sunu borom musal la ci cat, musal la ci ay ndog, musal la ci lépp lu mën a yàqub liggéey. Yàlla na la ci Yàlla musal ci barkeb Sëñ Tuubaa, te musal na ci ñun ñëpp. Xam naa kon kàddu gi dañ ko yemale foofu rek, Noo ngi sant sëriñ si bu baax, di leen nuyu, di leen siyaare. Asalaamaaleykum.
Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi daje yëpp, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, te di leen balu àq, te di leen bal àq, te ñaan Yàlla boo nu jégal ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant Yàlla bu baax nag, di sant Yàlla bu baax ci jataay bu rafet tedd bii, jataay bu màgg bii, ci barab bu tedd bii, ndax mbooloom taalibe yu daje di jàng alxuraan, ubbi jàkka, nekk ci daara, amut jataay bu gën boobu. Kon Yàlla amut lu ko gënal loolu. Tool bii mooy toolub Sëriñ Tuubaa, mooy daara ja ak jàkka ja. Képp ku ci nekk yaa ngi ci toolu Sëriñ Tuubaa. Leneen ngay nekk kay di sikki sàkka ndax nangu na ko, nanguwu ko, bëgg na ko, bugg ko, waaye ku ne ci daara ji di jàngale, ne ci jàkka ji di tabax jàkka, di ci julli, yaa ngi ci liggéey tool Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku ne ci toolam moo lay gërëm, te kum la gërëm sa Yàlla gërëm la, te kum gërëm sa lépp baax àdduna àllaaxira. Kon jërëjëf sëñ Moxtaar, bi nga xam ne dikk nga ba fii, defal fi Yàlla lii, defal fi Sëriñ Tuubaa lii, Yàlla na Yàlla àggale sa yéene. Kon duñu la ñaanal nangam ak nangam muy gàtt, dina ñaan Yàlla àggale sa yéene, ndax nit bu fekkee yéeneem daa yaatu te rafet, ñaanal ko lépp àgg rek. Kon lépp loo yéene ci baax rek, Yàlla ko Yàlla àgg barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka daa waxoon ne nag sant sëriñ jàjju ba jëy tënkoom ba, jàng ak julleeg bay joxe ngir yónneen ba, ku sa aw ca lii yaa ngi ci siraatal mustaqim, ku ca awut yaa ngi ci ñall ya na xiim, ñall ya nag yéen ci Yàlla musal. Ñall moom ku ci aw doo dem ci dëkk, ku am ci siraatal mustaqim nag dem ci dëkk. Kon nag sëñ Moxtaar, ñu ngi sant mbokk yi fi dëkk yëpp, di sant sëriñ Abibu, sant sëriñ Daraw Gassama mi ni mu ko waxee, sunu maam yi la Sëriñ Tuubaa boole woon, Yàlla na di boole ba nëgëni tey ji, boole bi daan rafet, ñu gën di ko ànd. Di sant sëriñ Fallu mi nga xam, sëriñ Basiru mi nga xam ne ma fi teew Sëriñ Tuubaa tey jii, di sant ñëpp, di ñaan barkeb Sëriñ Tuubaa, daje bi ku fi daje tey jii, Yàlla yow na say biir àdduna ak alaaxira. Sëñ ko mën a xam tuddoon mbokk yi tuddoon. Waaw. Kon bu dajee ñëpp, kenn ku nekk jàng Faatiha ak Falax yi ak Naas yi ak Lixlaas yi ak Ayatu Kursi yi, ñu ñaan ko addi Sëriñ Saliou Mbàkke, Yàlla dolli ko ay leer, ak Alaaji Musaa Ka ak mboolem mbokk yi fi ci dëkk bi yëpp, ak mboolem mbokk taalib bi yëpp, Yàlla defal na saadu daare ni.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.